Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu indil leen ñetti façon sunguf yoo xam ne ay sunguf yu yéeme lool lan, te li leen tax a jóg mooy wërsëg, bayre, kaaraange. Ñu liggéey ko nag ci anam goo xam ne anam gu jafe la. Mu nekk sunguf soo xam ne sunguf su efficace la. Képp koo xam ne jot nga ci, mënoo koo jëfandikoo 3 fan te tàmbale woo cee gis résultat. Ñun ñoo leen ko garantil, wax leen ko ngeen dégg ko. Képp koo xam ne jot na ci, mënu koo utiliser 3 jours te tàmbalewu cee gis résultat. Sunguf si nag bariwul. Wax naa léegi ne niñ koy liggéeyee dafa jafe te li muy àndal yombul, dafa cher. Waaye képp koo xam ne woote nga ci jamono yi ñu toll, mën naa am nga jot ñu fekk mu des, incha Allahu taala. 77 335 14 14 mooy buumu jokkoo bi, comme ni ma koy faral di waxee ci rajo bi. Kon sunguf saa ngi nii, mbokk yi, di sunguf su yéeme lool nag. Waaw, ubbeeku gu yéemee ko tax a jóg, bayre ak kaaraange. Ku yéex nag da ngay bindu ba ñu liggéeyaat ko, nga mën koo soog a jotaat, ndax li fi nekk bariwul te xam naa ne intéressé na nit ñi. Jërë ngeen jëf.